Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaar. Ñu dellu si ci ñi bëgg a xam seen étoile wala seen tabian wala seen sarax. Démb mel na ni kenn ci xale yi defaloon na leen lu jëmoon ci ñi bëgg a mën a lire Alxuraanul Karim, muy apprendre à lire le Coran. Mu mel ni juróom-ñeenteelu araf bi la leen defaloon. Xëy na mu nekk loo xam ne jariñu ngeen ci. Kon tey man dinaa leen ñëwal ci, incha Allahu taala, ci wàllu xam sa tabian. Ñu jël rek ñetti tur, ndax xam naa dafa xawoon a xat loolu de moo tax, waaye tey ñu jël ñetti tur. Kenn ki di Taala Njaay, ñaareel bi Abdul Majid, ñetteel bi nag ñu baax, yaakaar naa ki ñuy wax Maysa Njaay. Mu wax ne moom dafa bëggoon a xam rek heure guddi gi, moom Maysa. Kon incha Allah Maysa dinañ ñëw ci heure guddi gi ci fin wu vidéo bi, incha Allah, bu soobee Yàlla, nga bàyyi ko xel. Waaye dañoo njëkkee Taala Njaay. Taala tabian bi kat dafa nekk turabi, maanaam suuf la moom Taala. Bu ko defee nag étoile bi di zuxratu, mu bàyyi ko xel, étoile bi di zuxratu moom Taala, mu xamee ko noonu, étoile bi zuxratu la. Bu ko defee nag sarax yi dugub la ak mboq, mu bàyyi ko xel, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Dugub la war di saraxe ak mboq. Dugub ak mboq moo nekk saraxam. Moo xam dafay nekk bu ci nekk 3 kilo, moo xam bu ci nekk 7 kilo, moo xam bu ci nekk 9, moo xam bu ci nekk 18 kilo, muy jàpp tur Yàlla wi ñuy wax xayyu, moo xam bu ci nekk 14, muy jàpp tur Yàlla wi ñuy wax waxaabu. Waaye lu mu ci mën a doon daal, bala ko saraxe, bu ci mënee jàng bu ci nekk Fatiha, Falaxi, Naasi, baax na lool, incha Allah. Bu ko defee nag étoile am boobu moom Taala, nga ne ko dimanche ci bëccëg daal, bu àndeek dogalu Borom bi subhaanahu wa taala, dafay génn incha Allah 8 heures. Donc bu demee dafay dellu si 3 heures. Bu dee nag altine, nga ne ko midi la étoile bi di génn, benn yoon boobu rek lay génn. Bu dee talaata nag, étoile bi 9 heures lay génn, donc bu demee dafay dellu si 14 heures. 16 heures laa bëgg a wax, mooy 4 heures ci ngoon. Maanaam ma baamu ko: talaata 9 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 4 heures ci ngoon, mooy 16 heures. Àllarba nag moom 1 heure lay génn, benn yoon boobu lay génn. Bu dee nag alxames dafay génn 10 heures, donc bu demee incha Allah dafay dellu si 17 heures. Vendredi nag moom dafay génn 7 heures, donc bu demee mu ngi dellu si 14 heures, te mooy 2 heures ci bëccëg. Samedi dafay génn 11 heures, donc bu demee mu ngi dellu si waat 18 heures. Mu bàyyi ko xel, incha Allah, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee rek moom Taala baax na ci moom lool. Tabat yada abi lahabi wa tabba ba mu jeex, mu daal di koy bind 18 yoon, mu jàpp xayyu. Bu ko defee mu daal di koy booleeg, ndem soob na Yàlla, xobi ngeer, di ko jëfandikoo. Lool kat baax na lool ci moom. Boo ci jógee da nga ciy teg Abdul Majid. Abdul Majid moom moo ci topp. Bu ko defee moom Abdul Majid kat moom tabian bi mu amee dafa nekk ma yu, maanaam ndox. Étoile bi nag nekk mariix, étoile bi nekk mariix. Bu ko defee nag sarax yi moom benn mu doon soow, wala mu doon suukar, wala mu doon xorom, wala mu doon diwlin gi nga xam ne moom la jigéen ñi di togge, fa tabarakallah, mu bàyyi ko xel moom Abdul Majid. Bu ko defee moom Abdul Majid mu xam ne heure bi étoile bi di taxaw bu dee dimanche, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, dimanche étoile am boobu daal 1 heure lay génn, benn yoon boobu lay génn. Altine 10 heures lay génn, donc bu demee dafay dellu si 17 heures. Talaata étoile bi mu ngi génn 9 heures, donc bu demee dafay dellu si 16 heures.
Déedéet, talaata 7 heures lay génn laa bëgg wax, ma baamu ko: talaata 7 heures lay génn étoile am bi moom Abdul Majid. Bu demee dafay dellu si 14 heures, mooy 2 heures ci bëccëg. Àllarba 11 heures lay génn, donc bu demee dafay dellu si 18 heures, étoile am boobu di Marix. Bu ko defee alxames mu xam ne dafay génn, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, 8 heures lay génn alxames, donc bu demee dafay dellu si 3 heures. Vendredi nag moom nga ne ko dafay génn incha Allah midi, benn yoon boobu lay génn. Talaata bu soobee Yàlla, wala samedi boog bu soobee Yàlla, ngeen jéggal ma, daam dama xaw a kii lool. Samedi 9 heures lay génn, donc bu demee dafay dellu si 4 heures. Kon mu xamee ko noonu moom Abdul Majid. Bu ko defee mu góorgóorlu ci rek ci iza waqaatil waqia, bind ko lim bu mu mën di ko jëfandikoo moom Abdul Majid, baax na ci moom lool. Bu ko defee kiñ ci daanele mooy Maysa, ak benn laaj boo xam ne xëy na xawoon naa ko fàtte, mooy li ñuy tuddee ay buruj wala ay manazil comme nanu ko waxe, ak ñenn ñi nga xam ne dañ koy woowe leneen, waaye dinaa ci ñëw incha Allah léegi nii ci ay junj rek. Bu ko defee Maysa kat moom étoile am bi, comme waxoon nañ ko bëccëg ak sarax yi, xëy na lim soxla woon guddi gi kat moom danga naan ko sa étoile dafay génn 20 heures, bu demee dafay dellu si 3 heures du matin ci dimanche ci guddi. Altine nag moom ci guddi, nga xam ne danga naan altine ci guddi ba sedd talaata, kon minuit lay génn, benn yoon boobu lay génn. Talaata ci guddi nag moom ba sedd àllarba, kon danga naan ko dafay génn 21 heures, donc bu demee dafay dellu si 4 heures du matin. Àllarba nag moom ci guddi gi ba sedd alxames dafay génn 1 heure du matin, benn yoon boobu lay génn. Donc alxames ci guddi nag ba sedd aljuma, mooy li ñu tuddee guddi aljuma, kon vingt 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 nuñ ko ci waxee sax, 22 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 5 heures du matin. Bu ko defee nag aljuma guddi, maam ci guddi aljuma ci guddi ba seddi samedi dafay génn 7 heures ci ngoon bu jant bi di so. Donc bu demee dafay dellu siwaat incha Allah, ndem soob na Borom bi subhanahu wa taala, 2 heures du matin. Bu dee samedi dafay génn incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, 23 heures, bu demee dafay dellu si 6 heures, 6 heures du matin. Kon moom may sa guddi gaa yi noonu. Léegi nag mu am loo xam ne xam naa xëy na léeg-léeg dafa am ñu koy jaawale ci benn laaj boo xam ne kenn laajoon na ma ko, waaye xam naa dafa gis kenn tudd 12 biddiw ci asraar. Xëy na loolu duma ko weddi parce que xam-xam moom dafa yaatu, man du awma habitude di weddi, waaye daal ñi ëpp ci boroom xam-xam yi siiw te ma yër seenu mbind ak ñenn ci ñi nga xamante ne daal dañ koy jàngale, xam naa 12 yooyu nit ñi di lim, ñoom ay buruj lañ ko tudde, tudde wuñ ko ay biddiw, ay buruj lañ ko tudde. Yooyu nag boo xoolee dafay nekk li ñu tudde xamlu wala sawru wala jawta wala sarataan wala azat wala sunbula, misaan, xaqarab, xawsu, jaddiyu ak dalo ak xóot. Loolu moom mooy nekk li ñu tuddee fukki, nuñ ko ci waxe sax, 12 buruj. Xëy na loolu sax léeg-léeg daan ngeen ko gis ci journal yi ñu koy tudde xaw ma ay horoscope ak yooyu noonu, 12 la. Léegi mu am lu ñu tuddee ay manazil, loolu dafa bëri, loolu 28 la manazil, xëy na beneen yoon dinaa leen ko limal. Léegi nag mu am loo xam ne ci ñeenti saison yi, loolu sax moom xëy na taxul mu am solo, muy li ñuy tuddee faslu rabia ak faslu sayf ak faslul xarif ak faslu chita. Léegi loolu boo xoolee, boo jëlee rabia bi, je pense dafay nekk 91 jours, nga jël faslu sayf 92 la, après nga jël xarif mu nekk 91, après faslu chita yi 91. Donc loolu moom mooy nekk 365 jours yi boo xoolee. Waaye Léegi nag étoiles yi nga xam ne xëy na ñenn ñi moom la ñuy tudd di ko tuddee, maanaam li nga xam ne moom la ñenn di jaawale ak buruj yi ma njëkk a lim sànq, bañ tax ñu jàpp ne loolu moom mooy di ci def ay njuumte. Étoiles yi moom xam naa du génn rek yi ma lay bëgg a wax, te siiw na lool ci ñenn ñi di ko dégg, yi ñuy jëfandikoo ci asraar, muy li ñu tuddee sams, mooy xëy na soleil, wala li ñuy tuddee mustari, nga xam ne kon mooy nekk lu mel ni Jupiter, wala ma lim turu arab yi kese, ak li ñuy tuddee Marix, ak li ñuy tuddee Zuhra, ak li ñuy tuddee Otaridu, ak li ñuy tuddee Zuhal, ak li ñuy tuddee Xamar. Donc boo xoolee juróom-ñaar yooyu noonu mooy étoiles yi. Léegi nag boo déggee keneen ne étoiles yi ñuy jëfandikoo ci wàllu asraar gi dafa nekk 12, xëy na mën naa mu nekk njuumte, mën naa am tamit li mu wax léegi xam-xam yaatu, waaye 12 yi ma njëkk a yim daal moom ñiy jàngale ay buruj lañ ko tuddee. Donc kon loolu lu mot a bàyyi xel la, bokkuñ, xaw naa sore lool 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 sax. Léegi nag mu des keneen ki nga xam ne dafa wax étoiles yi nga xam ne dafa leer wala dafa lëndëm, loolu dinañ ci ñëw beneen yoon bu soobee Yàlla, bu ko jaree ñu du ko expliquer mu leer bu soobee Yàlla, incha Allahu taala. Waaye daal loolu mooy li wutale, comme noonu ma la ko waxee, yi nga xam ne ñoom ñooy buruj yi mooy 12 yooyu, isna asara la. Bu fekkente ne nag mooy étoile yi moom 12 la. Lii dafa doon lu xaw a am solo sax te compliqué loolu sax. Manazil yi 28, comme ni ma ko waxee, dinaa ko lim yëpp beneen yoon incha Allah bu soobee Yàlla, pour xëy na rek ngeen am ci benn base boo xam ne di ngeen ci mën a sukkandiku pour di gëstu. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alquranul Karim. Jërëjëf.